Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu saa nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck nag journaliste la boo xamante ni bu nu ràññee woon fii ci réew mi la ak ci bitim réew. Cheikh moom nag, at yi ñu génn dafa def benn déclaration wala benn vidéo boo xamante ni bi mu koy def dafa nekk ci otoom. Mu wax ne fii ma toll nii, maa ngi nii ci sama oto, sama doom boo xamante ni dañ ko tëjoon kaso, doon ko jiiñ wàllu violé. Xale ba tijji nañ ko ba ma ngay dem nale ci kër ga, sama kër papa Mbuur. Man nag bis ni ko tey dama leen bëgg a xamal ne leen bàyyi naa lépp loo xamante ni moo jëm ci wàllu wax la journaliste, ndax dama bëgg a toog pour seere samay doom. Gis naa ne loolu moo gën a nekk kii wax lim ngi wax daal, ba wax ne action yi ma amoon ci yenn site yeeg yenn kii yeeg yëpp dinaa ko jaay, danaa ci génn. Képp koo xamante ni am nga loo bëgg ma liggéeyal la ko, am naa benn kii. Yooyu la waxoon ci déclaration bi. Loolu nag xaw na mat at wala mu ëpp ko. Fan yi nag la livre bi génn, ñu wax ne ci paas yu jëkk yi daf cee bind, mu wax ne affaire Ousmane Sonko bi ak Adji Sarr, Ousmane Sonko day wax ne état bi moom moo ko ci complot. Mu wax ne loolu état bi complot wu ci Ousmane Sonko, ndax état bi ëppale ne boppam loolu. Te it dossier bi li ci nekk ci échec ci état bi, bu fekkoon ne état bi la ak état bi ni mu amee doole, kon échec bi ak faay yin ci am duñ ko am. Kon loolu complot wuñ ko. Li am kay mooy Ousmane Sonko 2019 wax na ne am na benn corniche boo xamante ni gis nañ ko fa ak benn xale bu jigéen boo xamante xale gambien la. Xale boobu ñu nekk ci position yoo xamante ni yu bon la, ba police jàpp leen ca, ba wax ko ministre intérieur, ministre intérieur bi wax ko président Macky Sall. Macky Sall wax leen ne leen bàyyi leen lii, man damay kii, teg leen wax ji te ngeen dem campagne, ngeen wax nit ñi wax ju leer. Loolu moo nekk ca livre bi biñ ko traduire ci xat bi mu bind ko jëmale ci Ousmane Sonko. Loolu bi ko benn journaliste déggee ku ñuy wax wala mu gis ko, Moustapha Diop nekk ci Walfadjri, yaakaar naa léegi mooy directeur bu sax. Moustapha Diop moomu moo wax ne lii bi mu ko déggee dafa doon ay reetaan ci moom, ndax lii benn histoire la boo xamante ni sénégalais yi romboon nañ ko 2012 ci jamonoy Ablaye Wade ak Ousmane Ngom di ministre intérieur. Nee na loolu bi ñu ko rombee lu mel ni même cas bii la, ñu gis ne am na koo xamante ni ci deux élections yooyu dafa waroon a bokk ci élection yi jonganteeg Ablaye Wade. Kooku la ñu jàppoon ci même cas bu mel nii. Bi ñu ko waxee Ablaye Wade, Ablaye Wade ne leen lii moom teg leen ko ci suuf, ndax kii mënta bokk ak man di laaj réew mi nekk ci kii ma koy jéem di ko kiyel yooyu, teg leen ko te ngeen bàyyi ko, nëpp nëppal ko, bàyyi ko yu ñàkk fayda yooyu. Moustapha Diop wax ne même histoire bi moom la Cheikh répété ci téeréem, même dafa jël turu Ablaye Wade fi mu waroon a nekk mu indi fa turu fi turu Ablaye Wade nekkoon mu indi fa turu Macky Sall, fi turu ki amoon problème bi mu jël ko effacé tur ba gome ko def fa turu Ousmane Sonko. Léegi nag man dinaa jàngat tuuti taxaw seetlu ci ñett yi, ci turu Ousmane Moustapha Diop mi ak Cheikh Yérim ak président Macky Sall ak président Ablaye Wade. Wax ji ku lu ci nekk ma séddale ko li ci sama temps maye ak li ma ci def taxaw seetlu. Bu fekkee ne ci Cheikh Yérim la ak Moustapha Seck, Cheikh Yérim Benn dafa mel ni Sénégalais yi fàtte woon nañ ko, jéggi woon nañ paasam ba ubbiwaat beneen paas. Moom mooy seetluwaat Sénégal. Boroom xam-xam yi nag ak woykat bi dafa waxoon ne kuy woddoo làmmiñ su noppee rafle. Xam naa Seex moom dafa gëj a wax. Benn bi ci des, nit ñi tamit booy wax nii dafa am yun ciy jàng ci kàddu yi ngay wax. Danañ ci jàng yow ba xam am nga xam-xam, waaye danañ ci jàng ba xam ban nit nga, nit ku dëggu nga wala ku dëgguwul. Képp ku wax rek, wala fi dañuy wax ne ku wax feeñ, ku wax rek faaw nga kii. Nit ñi nag dañuy jàng dëgg di ko wër ci nit ki, di xool li muy wax lan moo ciy dëgg lu ci du dëgg, ba du nu yam foofu, waaye dañuy dem ba àgg ci li mu waxut sax, loola la ñuy gën a xam ci li mu expliqué. Seex nag dafa mel ni foofu la toll ak sénégalais yi. Seex mii bu leen fàtte ne moo njëkk a interview Ousmane Sonko wala question bu mu ko laaj ne ko Ousmane, yow ibaadu nga xawma salafiye yooyu nga sa ñaari jabar dañuy muur ndax yooyu yaakaar naa tontu li ko Ousmane tontu woon mooy Sénégal loolu du problème bi, problème sama jabar day muur sa ibaadu laa yooyu du problème, te loolu du problème Sénégal. Sénégal li fi nekk ci jullit wax dëgg yàlla bu nu amee jullit boo xam jabaram day muuru, ñaari jabaram day muuru, jàpp naa ne loolu Sénégal da ci war a fecc ba kii. Beneen bi ci desaat, Ousmane Sonko Cheikh Yérim mi Pape Ngagne Ndiaye invité na ko ne ko mbir mii mu ne mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko du ma ci wax ndax li tax awma lees pour wax ci, ndax li tax awma lees pour wax ci man kaa bu mel noonu dafa mas a jaar ci sama dund ban arrêté woon ma ci, kon awma lees pour mën a wax, mais kuy xam dossier bi maa la ko gën a xam, kuy xam dossier bi waaye du ma ci wax maa la ko gën a xam. Pape Ngagne ne ko ah Cheikh yow garaaw nga de, dossier boo xam fekk woo ko defoo ko dara nga dikk ne ku koy xam maa ko gën a xam. Man kii mii nu mu tuddati ki ñuy wax sëñ Mansour Cissé buy wax rek dama naan waa kii ndax Cheikh dafa dekkiwaat wala place su Cheikh la jël, même si li Cheikh yore woon moom la yor. Waaw loola ba ma ko xamee nu mu tuddati yëgoon naa ko bu yàgg, waxaguma ci wala lii ma leen di wax lu leer la, dëgg gu leer la. Affaire yooyu nit ñi fi ñu toll communication dafa àgg foo xamante ni bu njëkk ay nit ay toog ci télé ay rajo lu leen neex ñu wax lu leen neex kii, nit ñi amuñu benn moyen pour mën a tontu wala ñu am benn moyen pour mën a jàllale seen message. Léegi nag da ngay ubbi sa néeg, mën nga faa toog 45 minutes, mën nga faa toog 2 heures de temps di def live di wax, te boo waxee àdduna bépp ciy jot. Moo tax Sénégalais yi jóge nañ ci nax yooyu nga xam ne ay nitoo leen ko doon nax rek di leen wax naa nii nangam amuñu fun kii. Bu ko defee Cheikh Seck man fi may Cheikh bu dee wàllu xam-xam moo Pape Moustapha Diop mi wax dëgg yàlla bu fekkoon danoo toog di wax rek nit ñi moom Cheikh la ñuy gën a déglu, Cheikh la ñuy gën a déglu. Xaw ma xam-xam nag moo ko ëpp leem déet, waaye bu dee ku xamante ni ay waxam ku nu gën a mën a reconnaître ay waxam ak jëmmam ak jox ko àq, Moustapha Diop lañ koy gën a jox. Ndax Moustapha Diop fi mu toll, surtout jamono bii mu toll sax, dafa yor niveau boo xamante ni bu kawe la, niveau bu kawe, niveau boo xamante ni néew na lool journaliste ànd di maanaam journaliste boo xamante ni intérêt nit ñi toujours ci nga nekk. Pour nga wax lu jaay sa bopp sax yow fàtte nga sa bopp sax, mais toujours intérêt nit ñi ci ngay wax. Ñi jiite réew mi nin ko yore baax na, fan la ñuy naxe nit ñi, fan la ñuy sëlëme nit ñi, lan mooy réalité bi. Loolu lim ciy wax daanaka néew na léegi journaliste bu ci wax. Bu dee Seex moom jàpp naa ne moom naka jëkk wax dëgg yàlla nit ñi fàtte woon nañ ko. Seex moom mook Seex Yirim ñoo yem, moo kee ma jàmbal ñoo yem, ànd ak maanaam journaliste boo xam dañ ciy gis seen bopp la. Gis sa bopp nag mooy yow daf mel ni gerte caaf, meer yooyu di jaay gerte caaf rek nga xam ne fu ñu jaayee caaf bu noppee dañuy këlkin ñaata cornet la, ñu ne nangam, ñu ne ah kon génn naa ci, am naa ci nangam, am na lu ci tege 250 tege na ci kilo bi ma jëndoon. Ñoom loolu mooy seen kii, bu ñuy bind ak bu ñuy wax loolu moo doon seen kii. Beneen bi ci desaat, bu dee ci diggante Ablaye Wade ak te Seex it dafa am lu mu perte. Xam nga nit dafa am personnalité ak dignité ak diiñ gu nekk ci yow, bu xasee ba rëcc la mënoo fexe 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 ba dabati ko, mënoo fexe fexe ba dal ba dalati ci. Benn bi ci desaat bu dee ci problème Ablaye Wade ak Macky Sall, wax jii ñu wax yërmande ji Ak ñàkk sonal sa opposant ak sa anniversaire, xaw ma nu nga ko waxee, ki ngay xëccool kooku, li ci Ablaye Wade def kenn defu ko ci. Ablaye Wade bi nee ko élection yi kii diw sàngam du ko organiser, Ablaye Wade ngir bëgg jàmm dafa dem jox keneen élection yi mu organiser ko. Pourtant Cheikh Yérim mii yaakaar naa ne proposé na président Macky Sall ne ko: Macky Sall, est-ce que pour élection yi jaar yoon ak jàmm am, élection yi doo ko jox keneen mu organiser ko? Mu ne ko duma ko def, duma ko def, duma ko def. Jàpp naa duma ko def jooju, man jamono yi sama nopp bi ci la kii woon xawoon a méttee ba léegi. Duma ko def. Te Ablaye Wade da koo def. Pourtant Ablaye Wade ci yërmandeem, bu fekkoon ne 2012 koñe woon na wala sàcc na wala labaj na, kon kenn kenn du nekk président, ndax amoon na doole ji, mënoon nan. Man fii genn kilifa nee na ma jamono yooyu ay kilifa yu mag yoo xam ne du ma tudd seen tur, waxoon nan ko ne ko bàyyil ñu defal la déclaration, nit ñi woteel la. Mu ne leen déedéet, dara àdduna jëralu, dara dara jëralu, bàyyi leen noonu rek, ku gañe gañe. Waaye bu ñu dikkee ba léegi loo xamante ni 2012 la woon, Ousmane Sonko boobu tàmbaleegut politique sax, xamagut sax ne dina politique wala du politique. Ah, bu ñu indee même histoire bi nii ñu kii ko, xam nga Sénégal nag léegi liy problème bi mooy dañuy jël benn taarix ba ci ñuy waxtaanee ci l'islam sax, da ngay gis ne benn xissa boo xam ne diw sàngama ko moom, ñu àbb ko indil ko kii, léttale ko ba mu jag, bu ëllëgee ñu jëlaat ko yóbbuwaat ko fële. Nit koy boo àbbee xissa jàmbur ba lijjanti sa problème, boo noppee da nga koy delloo ko ko moomoon, waaye yow da nga koy téyel kër googa rek, wala nga téyel ko famille booba, wala nga téyel ko kooku la neex. Jàpp naa ne nag coow li nag jërut jëm kaw na nga yàlla, ndax Cheikh yaakaar naa waxam yi moom góoma ne nit ñi dinañ ko ci bàyyi xel lool. Xam naa bëgg na daal aw turam yëkkatiwaat ci, waaw, am lu mën a jëndee bonbon ak chocolat. Xam naa yooyu moo tax muy wax rek. Ñu ngi taxaw fii, waaye balaa boobu ñu ngi leen di fàttali màggaluk Sëriñ Seex Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim gi muy defal waajuram Sëriñ Abdou Karim Mbàkke nekk taawu Sëriñ Fàllu, te nu jàpp ko samedi, ñu di ko amale fële ca Touba Ndaamaatu, jàkkaarloog hôpital ba. Ñaan gi nag ñaanuk bëccëg la, sëriñ bi di ko yëgal mbokk jullit yépp, ànd ko rakkam ak njabootu Sëriñ Abdou Karim gépp, di Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke moom Sëriñ Abdou Karim. Wasalaamu aleykum. Ñu ngi ñaan Yàlla defal nu wérug yaram ak wérug diine, te may nu wërsëgu yaatu, booleel nu ci mujj gu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.